الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Waxtu cant nga fa soxla déedéet, da ngay muñ. Loolu yëpp du dara, ñàkk xam rek la. Kon bu màggal ñëwatee, nañ fàttaliku keroog bi Serigne Touba di jóge Daaru Marnaan, astaghfirullah, Daaru Xudoos, di dem Mbàkke Bari, andute kenn. Keroog bi ñu ko jëlee Mbàkke Bari jaarale ko Jeewal, du doom, du rak, du mag, du kenn, mel ni moom cundum moom rek. Buñ fàttalikoo loolu, képp ku dëkk ci dëkk bii war naa am noo mel. Ci noonu laa jëm si. Mooy lan? Serigne Touba nee na képp ku fi dëkk na nga sàmmoonteeg li lislaam bëgg. Ku fi dëkk la war na nga sàmmoonteeg li lislaam bi. Soxna yeeg ñëpp laa wax nag, dama koy ñëw nag benn par benn. Bi ci jiitu mooy dëkkandoo. Yonent bi nee na: ma zala Jibrilu yusini bil jaari hatta danantu annahu sa yursini. Yonent bi moo wax ne na Jibril da daan ñëw ci man di ma dénk ci dëkkandoo, di ma dénk ci dëkkandoo, di ma dénk ba ma defee ne bu ma faatoo man yonent bi, dëkkandoo daf may doon. Ak dëkkandoo dafa for. Waroo togg sax lu neex mu koy xeeñ te yekkaloo ko ci. Waxuma nag kër gi, kër gi moom waxale, waaye dëkkandoo rek la ñu nekk ci koñ bi. Wala nga ëpp ko doole te dimbali woo ko, wala nga mu fekk mu nekk ci coono wala ñu koy lor nga toog di ko seetaan, wala nga ëpp ko doole mu ñëw di sàkk ci yow ndimbal nga bañ, wala nga gis ak njabootam ñu nar a tumuraanke wala ñu di leen sonal nga denc seen njaboot di ko seetaan. Loolu yépp Sëñ Tuubaa da ko bëgg ci dëkk bi. Wax naa ko benn yoon ci Kajoor fu ma doon dem benn dëkk may waxtaan bi, mën leen damaa gis benn kër gu daanu, kër yépp sàkket yi kii la, ma gis kër goo xam ni ñaari sàkket yi rek ñoo fa taxaw, waaye ci yépp daanu na sàkket yi. Man leen yéen dëkk bi li fi dëkk mat na 400 nit wala 300. Waaye waa ji nga xam ne mi ngi ak soxnaam ak léppam, këram gi suturaam xawee ko nii, te mu wér ma ni waxuma waxtu de 30 minutes, 30 minutes rek ñëpp mën nañoo fore gi tax ñëw tabax kër gi te kenn du ko yëg. Ñoom ñëpp ci lañ déggee wax jooju ma leen wax. Maanaam waxuma ni yow nga jóg def ko déedéet, waaye fukki kër dong buñ jógee dem fore gi tax ñëw sàkket ko, sàkketal ko kër gi. Waaye kenn ku nekk da ko romb, xar yi mën a dugg, nag yi mën a dugg, xaj yi mën a dugg, lu ne mën a dugg. Mbooloo lu ñu song daan ko. Te Serigne Touba loolu la bëgg. Bu ma bëggee dikk nag ci njàngatum Touba mii ma leen di wax, fii am na jàkka, koñ bii am na jàkka, am na jàkka. Waaye bu amul woon jàkka itam, Serigne Touba bind na ci xasida gii ma leen di wax, ñaan Yàlla ni ko jamaatan tuqim, maa ngi ñaan yow Yàlla nga indi fi mbooloo mu fiy dëkk ci biir Touba di julli ji juma tey àndandoo mu nekk mbooloo. Serigne Touba kenn dégg, kenn gënu ko dégg arab, mënoon na ni afraadan tuqim, ñaan Yàlla maa ngi lay ñaan ñi fi dëkk ni ñuy julli ji rek, waaye da waxul loolu, dañu maa ngi lay ñaan bu ñuy julli ji nañ àndandoo nekk mbooloo. Jullik mbooloo dafa yëmut ak dara. Jamaatan tuqim la wax, waxul afraadan tuqim. Kon dama yaakaar ni jàkka ji bu fi nekkee ak yitte joo mën a nekk, suñu noddee war ngaa mën a jóg, war ngaa mën a jóg jàpp ba set ci loo xam ne 15 minute bu baree ba bare mën ngaa jàppee sa kër dem ci jàkka ji, buñ noddee 15 minute mu jeex. Jël leen fukki minute, fukki minute, fukki minute, fukki minute, 50 minute ci bis bi. Génneel 50 minutes rek ci bis bi ci li nga am ci waxtu lépp, li ci des bi yaa ko moom. Kon nan ngay dëkk ci koñ bi, jàkka nekk fi, suñu noddee imam bay wuy ji ak.
Ak noddkat ba ak lenn ci nit ñi, yow nga toog di seetaan. Soxna yi mën naa am, am na loo xam ni duñ dem jàkka, duñ dem jàkka. Waaw, waaw, Cheikh, dégg nga. Kon soxna yi, cin li bu mu tee, bu waxtu wi jotee nga ub ko ndànk dem jàpp julli. Ci ñëpp lay waxal. Tuubaa ku fi dëkk dafa am noo war a soloo, dafa am noo war a soloo. Léegi xam ngeen ni dëkk bi lii xew nii, képp ku koy def yaa ngi jot naqaru Sëriñ Tuubaa. Ku fi dëkk dafa am noo war a soloo, bu la neexee bu la naqaree. Képp ku ko deful nag yaa ngi tooñ Sëriñ Tuubaa, yaa ngi def loo xam ne neexul Sëriñ Tuubaa te mi ngi lay gis. Képp ku fi dëkk dafa am booy wax noo war a waxe. Ku dëkk Tuubaa daa am noo war a solo, daa am noo war a waxe, daa am noo war a doxe, daa am noo war a tooge. Bu xew amee fii du Ndakaaru, du feneen, soxna yi ñépp bàyyiwuma kenn, kenn ku ci nekk xamal ni Serigne Touba dafa am bëgg dëkk bi ku nu ko fi nekkale. Tey bi may wax ci quartier yi léegi rek, su nit jógee feneen ngeen dëkk ci quartier bii, nu mu tudd? Yoon Daaru Rahman la. Fii ci yoon Daaru Rahman am gan gu fi toxu si. Li tax musiba yi xew, am gan gu fi toxu si, wala nga dëkk fi am gan, gan googu yow mi mu dal ci yow ak yéen waa koñ bi yépp dee leen ko bàyyi xel. Bari na lu fi xew loo xam ne ay gan a ko fi indi, ndax dafa am ñoo xam bi ñu ñëw Tuubaa ñëwuñu rek nii de, dafa am lu ñu indaale lu leen tax a jóg. Agressé ci la, mën naa doon rey nit, mën naa doon lu ne. Léegi nag len li ngeen war a def mooy yéen ñëpp, maanaam ku nekk ci koñ bi tey ku bees, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Loolu day dimbali kaaraangeeg dëkk bi, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne ah moom de fii la luyee woon. Waaw, ki ko luyee, yow mi ko luyee yaay kan? Xanaa booy luyee nit waroon nga dem ba jël carte d'identité ni ko foo jóge, nga ne ko nan dem ca chef de quartier ba. Loolu kat lañ ñu wax léegi, sëñ dara na bind sa tur ak sa carte d'identité ak lépp. Loolu yomb na, am déet? Ngeen ànd dem ca chef de quartier ba. Waaye luyee ma sa néeg bi dinaa la jox 4000, gëm xaalis ba dégg nga ko rek, ay ca fii de baax na nangam, boo mën nañ laa toggale añ sax nangam, fekk moom mi ngi togg li muy togg rek, bis bu noppee rek àdduna tukki. Te nga mën a dem ci chef de quartier bi, jël carte d'identité bind ko, laaj ko fu mu jógee, laaj ko lépp, ba bu ëllëgee joxel téléphone am ak lépp lu xew balaa dara xew. Ak it boo ko gisee muy def yenn yoo xam ne xaw naa teey sam xel rek, waxal sa borom kër wala sa jarbaat wala sa càmmiñ wala ne ko ah diw mii de nii ma koy gisee de man de jaaxal na ma de. Su ko defee ñu bàyyi ci moom xel. Yi fi xew yépp ñàkk a def loolu doo nga ko waral. Kon bokk na ci li nga xam ne moom la nit ñi def, ni ñuy ziyaare ji ci jumaa ji, muy góor ak jigéen ñëpp comme ci mën a doon. Képp ku ci demat ci jumaa ji, gannaaw laab gi nga war a laab di góor ak jigéen, ajjuma surtout ndaw ñi, di nga gis gone goo xam ni day sol ab maillot footballeur dugg ci jumaa ji. Te waxuma la jumaa ji sax, waaye gi gisu sëñ Fallou gi marché Ocass sax waroo faa taxaw di julli di sol ab maillot, mooy col gi ma waxoon léegi. Bu dee da ngay dawal taxi wala nga yor sa oto bopp, sëñ bi rusal Serigne Touba ci musique bi nga taal. Mais da ngay gis taximaan yi léegi li ci ëpp ñëpp da lay romb sax di dem, yow fi mu la romb yaa ngi toog, nga gis day ubbi baafal yi ba musique bi jóg ci kaw muy accéléré, te boobu sëñ Touba nga koy dégg moom. Te ndeyam ak baayam ak lu ko fi indi, am na ñoo xam ne li fi indi mooy njariñ. Taximaan laa la wala oto ku yor oto rek da ngeen koy dégg yéen li ma leen wax yëpp. Dem na ba ci borom sareet yi, teggin yu war a nekk ci dëkk bi.
Waaye yaa ngi xewlu koy saw fas a ngi daw. Yaa ngi ci dundal sa baay, sa ndey, seen kër. Ginnaaw bi nga joxee fas wee ak xam ba noppi muy bàyyi ma te Sëñ Tuubaa digle ko. Bokk na ci teggin ya bu leen li may wax déedéet, fas weeru góom sax waroo ko takk. Deret jaa ngi suut fu nekk, lépp góom la ngay dóor yar bi ci kaw. Yow miy war ci kaw sax maa ngi leen di dénk bala cee kenn dugg ci saret na xool fas wi muy fas wu suur ba noppi nga soog cee dugg, ndax yaa ngi bokk ci bàkkaar bi. Waaw, xoolal fas ba mu suur mu wëleen kii fas wu ponkal jekk nga soog cee dugg, waaye fas woo xam ne daanaka léeg-léeg sax bu ngeen di yéeg mën naa daanu fi suuf nga toog ci tàllal say tànk, yaa ngi bokk ci responsabilité bi. Waaw, te mooy dundal njaboot gi. Boole ci nag du ma ko du ñëpp, mais li ëpp ci dawalkati saret yi am na ci gone yoo xam ne xamadi nañ xamadi goo xam ne foo ko takk wees na ko. Waaw, oto romb la xamoo kilifa gu mu doon di wax ak yow nga sànni sa loxo wala nga saaga, te yow xamoo kii wax ak yow kan la. Te bu dul woon kenn sax dëkk bi laajul loolu, bu dul woon kenn, bu doon simple rek. Waaw, ngay dawal saret bi nu la neex. Soxna yi itam ku ciy dem ci marché, kuy génn ci sa dëkk sa kër, waxuma man de, na sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, nga fexe ba sol lu yiw nii ngeen sole lu yiw nii, macha allah, mu am solo lool. Ci biir kër gi noonu nga war a def, bu ñu fi nekkee ak bu ñu fi nekkul, ci mbedd mi noonu nga war a def, booy dem marché noonu nga war a def, booy dem ci xew noonu nga war a def. Mbir mi nag man mii di wax ak yéen ak yéen ñi toog ñëpp, kenn ku ne sa digg Sëñ Tuubaa la. Man sama digg Sëñ Tuubaa la, yéen ñëpp kenn ku ne sa digg Sëñ Tuubaa la. Na leen leer, man lii may wax du man maa ko forcé wala man maa ko digle wala ma déedéet yoruma wet, dama ni Sëñ Tuubaa moo wax lii. Léegi nag yaa ngi seet bëgg gi nga ko bëgg ak war ma ak ndigal, yow yaay seet sa digg ak moom. Man dinaa la fàttali wax la li ma la war a wax. Sa digg ak Sëñ Tuubaa nag yaa xam li nga naan dama bëgg Sëñ Tuubaa, ku la koy wax nga bëgg rek kenn gënu ma ko bëgg nangam nangam. Léegi noo ngi lay seetaan sa digg ak Sëñ Tuubaa ndax di nga ko war a maalam déet. Yére tubaab yi ñuy sol, waaye kuy wax ba ñëw Tuubaa kay sëñ bi xool leen colu murit ni mu jekk. Dama leen laaj, xool leen colu murit. Soxna yi sax dem nañ ba léegi gone yi Ndakaaru jigéen yëpp a leen roy, ñi ngi ci créé sax loo xam ne ci colu murit fii ci Tuubaa mën nañoo soppi Sénégal sax ñoom bu leen neexee. Yéen mën ngeen a soppi Sénégal. Seen xeeti yére yi Baay Faal yi ñuy sol ak yére yi nga xam ne boo ko xoolee waaw sa soxol day sedd. Waaye jël ay yére yoo xam ne waaw xotti mbagg bi jaar fi lii jaar fe, mais jigéen nan lay sore loo xam ne ci biir Touba ab jupe boo xam ne dañuy xar ci ginnaaw wala ci tànk yi, mais loolu nan ko koy xalaat ci biir Touba? Ku ko ci yor demal nga lakk ko, ku ko ci yor demal nga lakk ko. Waaw, mooy yoon ak lu ma dama ni saw yaram wërta feeñ. Waaw, léegi bu Sëñ Tuubaa doon tëll wala noonu li ñuy wax dañu dëgg, dañuy def li bu dara xewee nu def leen war a def, ñëpp xool la nga yiw lool. Bu loola jàllee man duma la gis, mais sëñ baa ngi lay gis. Xam nga tax sëñ baa ngi lay gis? Yàllaa ngi lay gis moo tax, Yàlla mi lay gis moo tax man la sëñ baa ngi lay gis. Waaw, te Yàlla li nga def bëgg ko, te loolu la sëñ bi tere. Kon nag góor ak jigéen nga dem ba ci yàgg ñu bëgg a soppi colinu Tuuba, jean déchiré, jean délavé, seet mbu tubéy joo xam ni dañ koo ñaw ba noppi wël di ko xotti ko xotti ko, dañ ko xotti, maanaam moom xottiwul boppam, tubéy ji dañ ko ñaw ba noppi xotti ko. Ah, moom la ko nuy sol di nga gis wóom it, maanaam tubéy ji moom jékki-jékkiwul màgget xotti ko, déedéet, dañ koo ñaw ba noppi ba mu rafet, ñu furi ko ba mu furi ñu xotti ko. Waaw, waaw, nga dem jënd ko 3000. Ah, sëñ ko sax xottikul de, comme bu njëkk ba nga xam da ngay liggéey nekk ci daara ji wala ngay bay ba affaire bi ñu ne ah kii kat tubéy ji toj na dafa xotti, déedéet, bii moom bu bees tàqale doon dañ koy teppi xotti ko xotti xotti. Waaw, léegi nga sukk nga jëndee ko lu cher, mooy gën a cher bi ñu xottiwul. Nga bëgg ni maa ngi Tuubaa te Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Mu des ba ci place yi, Ak li ñuy bind ci buntu place yi. Dem fekk place boo xam ne lañ fay jaay, nga bind ci butiku bàjjen may wala xaw ma nangam nangam, soxna moom wala nangam. Fashion, fashion lu mu jotee Touba? Loolu Dakar la xew ak yooyu, France ak yooyu. Fashion, fashion couture nangam nangam. Fii xéewal couture nga fi war a am wala nangam yu mel noonu, waaye fashion couture rek nangam. Yow ñi koy romb sax xamuñ luy fashion fa. Nga jël ay eau exposé ko ci biir Touba. Wër na Serigne Touba Mbacké boo ko dee xool ci man damay tiit, dama ni ñii est-ce que xam nañ fi ñu nekk. Waaye léegi yow bu ëllëgee bu ñu la yërëmul, kan moo tax yërëmuñ la? Wala yaasu billah, buñ la yërëmul, kan moo tax yërëmuñ la? War xam biyal xalqa bi xàqi tooyri. Ndax yow war maa loon nga Sëñ Touba ci dëkkam bi? Boole woon na ci li ma wax ci ana lu war ko dëkk Touba. Ku fi dëkk waroo xuloo, waroo xeex, waroo xëccoo suuf. Bokkoon na ci li ma bindoon, waroo xëccoo suuf. Article baa ngi fi, 2000 laa ko bindoon. Dëkkub yërmande, dëkkub bëggante, dëkkub jàmm, dëkkub sutura. Léegi nag, léegi dem nañ ba egg ci léegi dafa mel ni dañuy concours réewande ak concours xamadi ci dëkk boo xam ne bàyyi moomul, maam moomul, kenn Sëñ Tuubaa moom. Jàmm ju ne fekk la fi. Mu wér leen ni fi ñu toll nii am nañu dëkk Ndakaaru ñoo xam du ñu sax ay murit. Samedi dañuy yàkkamtee ñëw Touba, ndax nee nañ bu ñu fi ñëwee dañuy ànd ak quiétude, tuma niina, maanaam dañ seen yaram daal day firigo, dañu seen xel day dal. Yow nga dëkk fi, yow dëkk fi du pal, balaa nekku pal nga wormaal li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Boo fi dëkkee te wormaaloo ko, yàgg dëkk Ndakaaru rek a yem. Amoon na benn tubaab bu ñuy wax Jean Manuel Martinez, saa yu nekk du ma tàyyi di ko nettali. Jean Manuel Martinez, directeur rajo bu ñuy wax Nostalgie la woon, di sama wëllëre, ma indi ko ci sëñ Saliou ñaari yoon. Ñetteel ba amul benn samedi buy jàll te néew ma on va à Touba. Ma ni ko yow, mu ni man quand je rentre à Touba, saa yu may dugg Touba day mel ni dañ ma sëfoon lu baree bari yenni ma. Samedi ak dimanche bi ma fay nekk damay féex, du ma am problème, damay soulagé wu. Mu ne mais quand je rentre à Rufisque, Rufisque nee na su ma jógee Rufisque rek day mel ni dañ maa teg ay bërigo. Tubaab ba ko de, ab tubaab waaw. Kon loolu am na lu xew. Kon sëñ bi am na lu mu waxul. Sëñ Tuubaa moom am na lu mu waxul moom. Waaw, am na lu mu waxul, man xam naa ko. Am na lu mu wax waaye am na lu mu waxul. Sëñ Tuubaa am na lu mu waxul de, loolu wér na man. Kon nag ñun amul jigéen, amul góor, amul mag, kilifa gu mën a doon tamit leen nit nañ ko xam. Bu kenn gis kër kilifa nga gis fa loo xam ne dëppoowul ak li sëñ bi bëgg, ba nga ni kër sama sëriñ dafaa nekk loolu garaawul, déedéet. Wala sama sëriñ nañ na xewa booba soxna sa ba ñuy def, déedéet. Kooku soxna soo see la muy def ak ku mën a doon moom la engagé wul sëñ Tuubaa. Kër kilifa goo mën a dugg laa wax, nga gis fa xew xew boobu dëppoowul ak li sëñ bi day bëgg ci dëkk bi, yow taalibe bi amal fayda bu toll nii, defal li sëñ Tuubaa bëgg. Te chance bi ngeen am, ñi ko am bariwul de. Ñun ba ñuy tekk tuut tànk Sénégal gi yëpp, Touba gii, waaye Sénégal waaye Touba rawatina ba ñu nekk tuut tànk, li xew léegi li ngeen am ci chance ñu bari amuñu ko woon. Loolu la am ngeen internet, am ngeen rajo yi, am ngeen télévision yi. Loolu mooy lan? Bis bu ne ngeen dégg ku leen naan lu baax nii lañ koy defee. Bu njëkk ba Sénégal yàqoogul woon noonu, garawewul woon noonu, amoon na ay rëcc rëcc na am, mais eggul woon fi mu egg. Léegi nag yéen jeunesse bi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp, bis bu ne am nga foo mën a delloo ci Yàlla, mën a déglu ko la delloo ci Yàlla bis bu ne. Te bu njëkk ba nit ñi amuñu ko woon. Bu njëkk ba dama ne kenn amul woon lii, amul woon. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu ci warmal Serigne Touba ci dëkk bi. Wax naa ko léegi ci xëccoo suuf. Bul di sëñ diw dégg naa ko déet, maanaam nañ bàyyi sëñ diw. Sëñ diw moom mee koy def lam def neexul sëñ Touba, ak ku mën a doon ak nu ma sant ak ku mën a doon na ko def tax naa ko def, déedéet. Boobaa yow jaahil nga ju dem rek. Waaw, sëñ diw def na ko mu wér leen ni lii muy def Sëriñ Touba diglewu ko, neexul sëñ Touba, nga ne man ginnaaw sëñ jëf dootu ko garab waaye mën naa ko def, kooku moom yaa ngi ci erreur dëgg yow. Waaw, Seetal sëñ diw ma ko deful moom nga topp ci sëñ diw moomee. Waaw, waaye sëñ diw këram ga ba xew wa ñëwee soxna si nii leen def lii nangam nangam def nañ fi. Surtout nag moo wax leen soxna si ngeen baal ma, lépp lu baax rek laa leen ci wax. Mooy am na luy xew loo xam ni képp ku koy def kenn mun laa taje tee dajeeg merum sëñ Tuubaa wala iyaazu billaah, te mooy merum yent, mooy merum Yàlla. Xew yii xew léegi ci dëkk bi, am ay góor yu ñëw di bokk ci xew bi di wallax di ko mel ni jigéen, di wax lu ma la mënta wax. Jëpp jigéen ju leen ciy far wala nga ànd ceeg ñoom, ñu ngi lay dugal ci bàkkaar boo xam ne xamoon toll. Xew bi muriteel leen ko, fàttaliku leen soxna May Munatu Kubra, fàttaliku leen soxna moom Sëñ Tuubaa. Soxna May mu yàggul rek bëgg démb la fi jóge. Waaye demal ci kër yi rek, demal ci kër yi rek leen. Soxna Gàdd Buso mii mooy doomu soxna moom, soxna Gàdd Buso doomu soxna moom Sëñ Tuubaa la. Demal këram nga nuyu ko, siyaare ko, xool ko ba xam. Demal ci kër gi rek nga dugg xool fa. Du ma mën a nag téeméeri jigéen nag, waaye damaa joxe benn misaal rek. Demal ko soxna May Aasum Sëñ Abdu Xaadir, xoolal soxna May Aas. Waaye boo bëggee roy da ngay roy ñu baax ñi, waaye fekk koo xam ne moo la gën a bëgg àdduna, taas na kanam ba kenn xamul lu muy niru, xol li yaram ba kenn xamul lu muy niru, nga topp ko. Lu tax nga di ko topp? Soxna si gis nga ni mel léegi, nu mel na mu waroon a mel kay moo na mel na war a mel nan la melul. Waaw, dan sa waaw xol li saw yaram ba kenn xamatul bu niru, gën a xonq tubaab. Yii ñuy def yëpp waxuma la sax diggante sëriñ bi, waaye diggante sëriñ bi nga war a jiital, mais àdduna rek daal. Xoolal lii ñuy def muy pose ongle ak jël ay xef di ko defar. Loolu yëpp li nit ku ñuul nag mooy li ci ëpp sooy wax ak ñoom ñu ci bari dañ ko ay reetaan lañ koy def, buñ ci ree génn nañ ci daal, dañ ci ay kaf lañ koy def daal booy wax ak ñoom ci diine. Li metti ci nit kuy wax ci diine nag sëñ Abo mooy man li may wax lépp fi mu toll daa neexul bakkan. Ba ma fi toogee ba léegi li may wax arrangé wul bakkan. Saytaane nag xam nga lu tax affaire am baax, moom li muy wax lépp daa neex bakkan, moo tax combat bi day metti, moom la nit ñi gën a topp, ndax saytaane li mu lay wax lépp daa neex bakkan, day neex ci bakkan lool. Xeesalal, defal pose ongle, defal yu weex, nangam nangam, du ñawel kii bi nii, fantal, yooyu yëpp saytaane moom loolu lay digal. Man nag ma naan la bul ko def de, man dama lay tere saytaane di la digal. Léegi nag yow yaay am sa personnalité, yow yaay xam nit personnalité ñi ko am bariwuñu, ñi am personnalité ci Sénégal bariwuñu. Personnalité mooy ki am, mooy ki xam li mu doon, fonk li mu doon, xam li mu am mooy lan mu téye ci, loolu mooy personnalité. Ki gën a ñàkk personnalité mooy ki roy koo xam ni jotewul ak moom dara. Waaw, moo ko ñàkk personnalité ba diw da xam nga baat bi yéen da ngeen ko français la, xamu leen ko, mais baatu personnalité yombul. Mooy nit ko xam li mu am, xam ni Sëñ Tuubaa la am, mu fonk Sëriñ Tuubaa, xool li Sëñ Tuubaa bëgg mu ne ci, kooku mooy personnalité. Personne xam nga mooy lan, maanaam personne bi li ñu koy xàmmee, loolu mooy personnalité, maanaam lu ñuy xàmmee nit ki. Bu fekkee nag yow xàmmeetuñ la yow li nga doon, waaye ñu ngi lay xàmmee ci keneen, kooku amoo personnalité. Pour nga am personnalité, il faut nga téye sa personnalité, li nga doon il faut nga téye ko soo am personnalité. Boo ko téyewul mënoo am personnalité. Foofu personnalité nekkatu fa, néant moo fa nekk, néant dara néew fa, néant mooy fa dara newul. Kon nag da ngeen di xamaat bu baax li ngeen am mooy lan, te li nu indi ci dëkk bi ñëpp laa wax, ku mu mën a doon ngeen xam mooy lan. Fonk jaamu Yàlla, moytu lépp lu sëriñ bi tere, boole seeni xol. Touba dem nañ ba bakke nañ leen lu bari, yéen jigéen ñi jàmbaar ngeen ah, mais am na loo xam ne waxoon naa leen mbon taxul nit ñi def ko, mais ñàkk xam la. Da ngeen fi jamono yii rek ñu naan dañu def benn opération boo xam ni samedi ak dimanche Sénégal ku ne da ngay nettoyer sa dëkk. Ma toog télévision bi ni ma leen yéen tardé ngeen. Touba ba mu tàmbali léegi mat na 20 at. État bu toogee bay wax nit ñi naan léegi opération samedi dimanche nangam nangam set nettoyer setal, man leen yéen kon lii tax na ngeen di war di jàng ci Touba. Jigéen ñi Touba bañ tàmbalee loolu mat na 20 at léegi. Ñoom lu nit ñi def rek fekk ni jiitu nañ ci ba noppi. Waaye nag li ma leen di gën a dégg mooy li seytaan di gën a bëgg yéen soxna yi mooy jigéen ju awraam di feeñ.
Loolu la seytaane gën a bëgg. Benn da ciy naqaral Yàlla ak yonent bi, benn da ciy jaar moom seytaane ak ñi mu am ba doom bu juddoo wala yaasu billah wala ngelaw dugg la, bari na luy dal nit fu ne nga dugg fa dem hôpital fekk lu dara, sa yaram mi nga bàyyi woon ci la seytaane jaar ba def la li mu la def. Fu ne nag nga dugg fa seytaane ko jàpp nangam nangam, fekk da nga dul sell ba noppi sa yaram doo ko sàmm. Moom loolu la bëgg, maanaam bëggul benn jigéen bu yiw seytaane du ko yeb. Ñi mu gën a yeb rek mooy ñi wacc seen yaram noonu, ñooñu la gën a yeb. Donc na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, kon sëriñ bi ñaan na ba ñaan, ñaan na ba ñaan, yéen soxna yi da leen a beral baytuwaa ngi nii moo ko bindal boppam, da leen a beral loo xam ne yéen la ko ñaanal. Wajal xarimana xariman amina wa kum bi hifdihi kafilan damina wajbu lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afati. Loolu Sëñ Tuubaa yéen la ko beral yéen ñii, mi ngi ci téere bii, mi ngi fi. Kooku lu mu leen deseel te li mu bëgg ci yéen rek mooy ngeen jaamu Yàlla, ngeen yiw. Xoolal tey gone yi nga xam ne dañuy génne Poroxaan tudd ay soxna Jaara. Nit ki day am idole, day am ko muy roy. Waaye sori na sax Poroxaan bu ma la ko wax sax, duggal fi ci dëkk bi rek, ci kër kilifa yi rek, wala kër gu ma kër yi am na. Xoolal lu tax soxna yi wuute, nga gis soxna da ni mu yiwee di ko soxna si, waaye yow lu tax doo yiw yow? Yow yaa ngi naan diw sàngam ni mu yiwee, lu tax doo yiw yow? Dalaa gën, dalaa gën, doo jéem a yiw yow itam. Waaye moom kay ni mu yiwee day musóoru, day muuru nangam nangam, waaye yow lu tax yiwoo yow? Góor ñi itam noonu rek. Sëñ Tuubaa ñaanal na leen ñaari bayit. Wajal xarimana xariman amina wa kum bi hifdihi kafilan damina. Nee na maa ngi ñaan soxna yi, soxna yi, man Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan ñu doon soxna yoo xam ni kaaraange da leen di gaaw fu ne, da leen di garanti. Na nga leen wattu yow suñu borom. Xoolal Yàlla, Sëñ Tuubaa li mu leen jëkk a ñaanal, maanaam loo xam dina leen wattu ba dara du leen yàqal. Wa kum bi hifdihi kafilan damina. Maa ngi ñaan lu ko wattu ba dara day am garanti ci lu ko wattu. Wajbul hal xayra min al jihaati. Mi ngi ñaan nag, nee na mboolem fu aw yiw nekk ci penku ak sow ba gànnaar bi tam na nga ko jox soxna yi, joxal ma leen ko. Sëñ Tuubaa leen ñaanal loolu yéen. Yéen a ngi nii di ko def, yéen a ngi dem ca marché ba, yéen fu ngeen jaar rek xéwal yaa ngi taxaw di leen xaar, te Sëñ Tuubaa ko ñaan. Kii nag deselul kenn dara. Gone yi itam ngeen yar leen ci jàng Alxuraan, yar leen ci jàng xam-xam. Waaye ji xëyee sa kër, say doom xamoo lu ñu nekk suba ba ngoon, dem nga ca marché ba wala dem nga feneen. Ci góor ñi ñëpp bokk na ci li ñu bàyyi nag, ma wax leen ko. Li ko fi desee nag, ñi ko fi desee ci yoon murid nag, li muy wax lu ñëpp mën nañ ko, am na ñu koy def ba léegi, waaye roq bi ko fi desee gën cee bari mooy waa Daaru Xuddoos, te murid yi dañ ko bàyyi, te bari na lu am loo xam ne moo na ko may. Dinaa ci dikk ci ku dëkk Touba ak fooy nekk. Dama ne bari na loo xam ne murid yi dañ koo bàyyi, ñi ko fi dese te gën cee fës. Am na ñu koy def ba léegi de, waaye ñi fi gën a fës roq boobu ba léegi des na fa waa Daaru Xuddoos. Mooy ñan? Mooy muritu tarbiyewu. Waaw, demal Taïf wala nga dem ci dëkk, ñoom ba léegi ñuy muritu takk der. Waaw, der gi def nii mel ni gendarme takk der, dem am 10 at ñu jox la sab sëriñ mu yóbbu la, ñu defar la ba nga noppee yàqu, ngay tarbiyewu. Loolu mooy tarbiyewu muritu. Am na ñoo xam nag léegi yaa imaam mu yóbbu ci école ba wala yóbbu ci daara ja mu daw, xale ba du fa yar, du fa jànge. Te gis ngeen ñi génn ci école bi moom, néew ma jàng bënul de, mais la réussite des Moodu Moodu et l'échec des maîtrisards. La réussite des Moodu Moodu et l'échec des maîtrisards. Maanaam Moodu Moodu yi réussir gi ñu réussir ba am li ñu bëgg mooy échec bi nga xam ni ñi jàng ba yor ay diplôme am nañ ko, yenoon nañ seeni diplôme te amuñu luñ liggéey, te réy nañoo ubbi cantine di ci jaay. Kiñ tarbiye nag ca daara ja ba noppi, boo ko indee Tuubaa léegi mu dem ubbi fee boutique wala mu yenu dara di ko jaay.
Ndax Sëñ Tuubaa du liggéeyloo kenn te fayuloo, Yàlla ak ko may. Mbooleem ñi ngeen dégg ñoon ay moodu moodu, li ci ëpp ci Sénégal ak Touba gii, li ci ëpp lépp ci 30 at yi nu weesu, ku ci nekk dem nga ci daara def fa 20 at di tarbiyewu ba ñu wàcce la nga ñibbi. Ca nga jóge dem Europe, France wala Allemagne wala Italie, feneen. Ñoom la Yàlla teg lépp ci seen loxo fi ñu toll ay teraanga. Jànguñu école, dugguñu fenn, te dañuy jaamu Yàlla te kenn mu leen di tourné nag. Col gii nit ñi sax France lañ nekk de, déglu lu ma la wax, Italie. Lii gone Sénégalais yi def nga xam ne ñoom demuñu sax aéroport Blaise Diagne, xamuñu sax aéroport ba fu mu féete, mosuñu dégg avion sax, dañ koy séen muy naaw rek. Gone yii di sol yére yi may wax dañuy seen avion bi rek naan xoolal avion bi. Gone ñi ci dugg nag ñu tarbiye leen ba noppi ñu dugg ci dem Italie, dëkk fa, nekk fa, def fa 30 at. Ñoom ci biir Italie ngi leen fekk ñu seeru seeru bàyyi laat ni sëñ Abo mii sol seeru maxtu ci biir Italie, ci France di jaagar jaagar, yor seeni xasaay di ko jàng. Yow nag demagoo fenn, waxuma la France de, waaye aéroport eggagoo fa, xamoo sax fu mu féete, duñ xam sax aéroport boo leen noonu fu Blaise Diagne féete dañ ah fu luy loolu. Waaw, avion bi nii la koy séene ba noppi nga bëgg a wëlbati nag soppali ko tubaab ba noppi dëkk tubaab. Bu dee soxna yi waaw. Léegi li ma gën a jaaxal mooy ñi nekk ci dëkk tubaab yi ñoom ñoo gën a bëgg léegi xeñtu sëñ Tuubaa. Maanaam sëñ Tuubaa mbirum kenn xamul lu doon. Ñi dëkk ci dëkk bi léegi ni ñuy bàyyee li ñu moom jéem a topp sëriñ bi ak ndigal yi te muy alxuraan ak sunna ak murite ak taalibe. Léegi ñi ko gën a doon mooy ña nekk bitim réew ñoo ko gën a doon. Ñooñu léegi kenn duñ dugg ci caaxaan, duñ sol col yu bon, xeesal weddi nañ ko, bu dee duñ sol ay jiinu déchiré, yooyu yëpp seen yoon nekkatu ci. Li leen di xeeñ mooy xasida ak alxuraan ak dundal seenu njaboot ak dimbali seeni bokk. Sénégal nag ñi xam ñoo fi nekk te génn guñ nag, ñoom ñoo mel ni loo xam lu mën a wax. Waaye loolu nag mënut a Tuubaa moom wur cee bokk nag. Dem na ba ci fi ñu toll nii, boo demee ci place yi rek bokk na ci itam sëñ bi li mu ñaan ne wërsëg bi muy ñaan fii warizqa ijaal atyabal halaali. Kon képp ku dëkk Tuubaa lépp loo xam ne yaa ngi koy yaxantu bu fekkee ne lu araam la, sëñ Tuubaa jëppi na la. Ndax nee na maa ngi ñaan wërsëgu képp ku nekk ci dëkk bi, wërsëg bi muy dunde na doon wërsëg wu lew wu dagan. Kon képp ku fi nekk di njuuj njaaj wala nga defee ne boo nekkee sa jënd sa yàpp def lépp waaye xaalis ba nga ko liggéeyee baaxul, sëñ Tuubaa jëppi na la ak koo mën a doon. Te it loolu day répercuté wu ci say doom, ndax xamuñu ne alal ju lewul li ci ëpp mën naa neex jëndal dibi, tabaxali, defal yëpp, jëndali oto, def lépp, mais da ngay dem ba ci yàgg li ñuy lekk noonu nga di ko dundal leen njaboot gi, suñ borom da ciy génne barke. Loolu dañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ngontu murid saadix leen rek ko tax a jóg. Lii ab nuyoo dong la, du dara, dañ doon nuyoo ak yéen rek ngir bëgg bis di ki tey ñu jéem a taxaw fii, man ma yëkkati sama loxo wax. Xam naa ni bari na ñoo xam képp ku nekk koo xam ne nag ab naafiq la, ngeen baal ma de, yéen taxu leen may wax, waaye képp koo xam ne li ngay wax Sëñ Tuubaa du dëgg ci yow, lii may bëgg a def doo ci bokk. Dinaa wax nag li may bëgg a def mooy jeexal. Képp koo xam ne li ngay wax ci Sëñ Tuubaa du dëgg ci yow doo ci bokk. Bala maa jeexal nag dinaa ko wane fii ñu dégg ko. Waaw, ku ragal nag see boo nga daw. Waaw, koo xam ne da ngay wax ci gémmiñ rek, li ngay wax dara du ci dëgg, see boo nga départ daw léegi. Waaw, kon sëñ maam Sëriñ ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla barkeel daara ji. Soxna yi dañ naan nag wéq na ñu koy xati doom ji waaye bañu ko, wéqunu kenn sax, maanaam bëggee gu cofeel gu ëpp ci yéen moo tax muy demee nii. Xam nga nit boo ko bëggul doo ko defal li ngir nga am lu baax, am déet. Nit boo ko bëggul doo ko wax loolu, du caagi nu xaste de, du ca déedéet, maanaam cofeel gi moo ëpp ak yéene ji, ak it xam Sëñ Tuubaa ni mu baaxe ak ni mu selle ak li muy nu yéene ak li mu daj. Ndakaaru sax waroo faa nekk dëkk fa noonu, waxantuma laaj nga nekk Tuubaa nag ci pàkku Tuubaa. Sëñ bi nan rus sëriñ bi nag, nan rus sëñ Tuubaa nag, waaye dëpp jot na fi mu toll, dëpp jot na, nan rus sëñ Tuubaa. Amul gone, amul mag, amul góor, amul jigéen. Nan delloo si tax sëñ bi sañcoon dëkk bi. Dëkk bi nee na dafa bëgg mu nekk dëkkub Jaamu Yàlla, dëkkub jàng, dëkkub sutura, dëkkub xalaat lu baax, dëkkub def lu baax, dëkkub jàngale, dëkkub yiw, dëkkub teggin. Lii lépp nag kenn ki ma yéen ñi may dégg ñëpp, kenn ku ci nekk jàppal ni yow laay waxal, na mel ni yow rek laay waxal, waxuma ak keneen. Maanaam kenn ku ma dégg jàppal ni yow rek laay waxal. Koñ bii ngeen nekk, gis naa tali bi léegi bi may ñëw, mbedd bi yaatu na, gudd na, ñi fi jaar ci oto bari na, benn ngi ne dem ak yeneen ak yeneen, mais ñi fi dëkk, mais lépp lu ñu weer ni war nañ ko fee def ci lu tax mbedd mi war ne melo mel ca mbalit mu la ci tàmbali ba, bul ni man de fële fële, ndax lu mu mën a xew booy génn moom bu fekkee fii nga dëkk nee ngay jaare. Mooy li ma leen waxoon ca sàkket wa ca kaw ga rek. Kon li am solo mooy lépp loo xam ne mbooloo ko war a def ci barab bi, ànd leen def ko, bu leen ci xaar kenn. Lépp luy tilima dëkk bi dem na ba ci maanaam dañ koy def lu ma neex def daal. Da ngay dem ci mbedd boo xam ne wér na mbedd mi ñëpp ko bokk, nit jël fa def fa loo xam ne boo fa ñëwee dina la jaaxal lool. Beneen bi ci des ma wax ko bala ma koo sori, ndax li nit sama bopp dafa bari, mooy am na lu xew loo xam ne ngeen ko moytu yéen ci koñub Daaru Rahman wala yoonu Daaru Rahman, mi ngi bëgg a xew ci dëkk bi nag. Bu leen ci xaar kenn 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 bu amee. Léegi am na ay benn benn yuy tàmbali yar xaj ci dëkk bi, yar xaj gis naa ko. Am na ay benn benn yuy tàmbalee yar xaj, ndax ñoom xaj lañ tàmm fañ dëkk moo tax. Léegi nag am leen fayda di toll ni fu ngeen fi gisee xaj bu ñu yar, dóor leen yet mu dee, wala nga def ci posen mu lekk. Waaw, lu yomb lijjanti la, kooku mu amul damay dem fenn, wutal posen def ci jox ko mu lekk, waaw, wala ngeen dóor mu dee. Ndax dëkk bii ku fi toog naan da nga fi yar xaj, mën naa dem ba egg foo xam ne nit sax dootu génn. Du xaj yi dugg ci dëkk bi de jóge ci àll bi di matt, déedéet, ay xaj yoo xam ne nit a leen di yar, ay gone. Loolu nag wërta jebbi moom, wërta jebbi. Ku ko defit na nga ci génn. Waaw, leneen nit dinaa leen ko wax loo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko fii, muy mbirum njibar. Mi ngi nii ci Matlabul Fawzayni. Bu fekkee ni yow sangu ba set, jàpp ba set, yor sa kurus, dugg ci oto wala nga dox wala yaa xam dem ba ci jumaa ja, nga ziyaare sëriñ bi, ñaan Yàlla, tawassul ci sëriñ bi, jaare ko ci sëriñ bi, ñaan Yàlla mu faj sa aajo, doyatu la ba dem nga dem ci ay béjjën ki reen ci biir dëkk bii, yaa ngi war Sëñ Tuubaa. Njabar gi bari na lool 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 ci dëkk bi. Waxuma alxuraan de, alxuraan am na ñu koy jëfandikoo, sell na, mais naa jëfandikoo alxuraan ci ñaan, loolu kenn terewu ko. Alxuraan nag naka jekk maam yi dañ ko daan def, waaye nag diggante béjjën ki yu mën a mënta wax, ay njabar yoo xam ne képp ku koy def ci dëkk bii ne la wér ne yaa ngi war Sëñ Tuubaa. Te it sax mën naa am li ngeen xamul ci mbirum saytaane, Yàlla wax na ko ci alxuraan. Léeg-léeg nga dem ci jibarkat mu defaral la mbir ma jàpp, bu ëllëgee nga dellu defe ni moom rek moo xam dara, maanaam Yàlla dalaa jéppi, dalaa jéppi, ndaxte loolu saytaane la àndal. Te Yàlla nee na bu ngeen àndee ak saytaane ma bàyyi leen ak saytaane, lim leen na def loo mu defal leen ko. Yàlla may na nag ku gëm saytaane gëmee ko noonu mu bàyyi la ak moom muy faj sa aajo. Waaye loolu fii la yem nag. Est-ce que dégg nga wax ji? Saytaane bu leen def ni mënul dara de, mën na dara. Maanaam nii nit di amee ab ay dongoom la am yoo xam ne niñ ko gëmee loolu moo tax li muy def mu di ko def, ndax Yàlla da koo may ni ko ku la ci gëm nag bu gëm nga tax gëmatoo Yàlla boobu léegi seytaane nga gëm, Yàlla ni la d'accord. Léeg-léeg mu defal la affaire mu baax, seen jiw sàngam kay nangam nangam ba jënam bi wala reenam bi xuma lan, yooyu yëpp nag ab jullit da koy moytu, rawati nga nekk Tuubaa. Alxuraan nag ñi ci ñaan loolu ne Yàlla kenn mënu koo dindi moom. Waaw, la mag ñu baax ñu sell ñu daan def loolu moom du fi jóg ba ilaa yawmi diin. Waaye jëmmi ak njabar moom ku ne war nga koo moytu, wala tibbante tànk wala defante dara lu ñaaw, loolu yëpp baaxul fenn, waaye rawatina Tuubaa nag. Kon na ngeen ci bàyyi xel.
Ndax am na foo xam ne am na noo xam ne boo ne boo ko defee rek Yàlla suñu bopp moo lay aaral boppam. Waaw. Kon li ma doon bëgg a wax, ndax waxtu bi dañ cee jël lu bari, te noonu naa leen lii ab nuyoo rek la ngir ñi ngi leen di santal seen mbokk mii nag, ñoo ngi leen koy seeral yéen ñëpp itam, sëñ maam Serigne. Li nu fi mu war a féete fépp féete nañu fa, fi mu war a teg yëpp teg nañu fa. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, barke yi waajuram lañ doon séntu ak la muy séntu mu am lu kawe njortam, ànd koog ñëpp. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Abou Madiana Jaxate, Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Khadim. Benn ñaan gi rekk la. Lii nag nee naa leen ab nuyoo dong la, ndax ngontu Murid Saadix ñi ngi koy def ginnaaw tàkkusaan. Tàngoor wu metti bi rek moo tax ñu taamu woon ko def ci guddi gi, ndax am yërmande ci nit ñi. Kon beneen yoon fu mu fi mën a doon, ni ko sëñ ko sooxee léegi, moom numéro bi mi ngi ak moom wala mu am sëriñ beneen barab boo xam ne war nañ ko faa def wala ñooñu sàkk ko, nañ ko ko wax, bu boobaa ñu yëg ko. Ajjuma lañ ko daan def, waaye ajjuma yi day am ak jàmp koo xam ne moo tax léegi alxames bi la ñuy taamu ci waxtu wi. Bu ñu demee nag ba waxtu wi sedd ba nga xam ne ab tàngoor amatul, ndax man li ma ci gën a yittee mooy xale yi di ko fekke, lu mu gën a yaatu moo gën pour ñu xam. Li ma doon bëgg a wax nag mooy ñaan Yàlla taas ñu ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad, te ngeen fàttalikuwaat Sëñ Abdou Lahad li mu doon bañ ci dëkk bi, moom la Sëñ Tuubaa doon bañ ci dëkk bi. Li ma doon wax ni dinaa ko wax nag mooy man maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp. Képp koo xam ne yow yaa ngi toog ci jataay bii wala nga di ko seetaan ëllëg, man maa ngi yëkkati sama loxo di la ñaan nga yëkkati sa loxo. Su fekkee li ngay wax dëgg la Sëñ Tuubaa, nga wax ni bis ni ki tey maa ngi yeesal sama jaayante ni lenn luy naqari Sëñ Tuubaa dootuma ko fi def. Yéen ñëpp la wax. Képp koo xam ne li ngay wax dëgg la, na nga yëkkati sa loxo ni maa ngi jaayante yeesal ni lépp luy naqari Sëñ Tuubaa dootuma ko fi def. Man yëkkati naa ko. Waaw, man de maa ngi yeesal sama jaayante lépp luy naqari Sëñ Tuubaa du ko def. Waaw, waaw, bis ni ki tey lépp luy naqari Sëñ Tuubaa du ma ko def, du ma seetaan koy def. Waaw, képp ku seetaan bande bi itam foo ko mën a seetaane, bu dee li wax dëgg la na nga ko def. Waaw, noo ngi yeesal suñu jaayante ci lépp luy naqari Sëriñ Tuubaa dootuñu ko duñ ko fi def. Waaw, ku wax nag yaa xam, ku waxul yaa xam. Waaw, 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 ku wàcc sa loxo yaa xam, ku yëkkatiwul yaa xam. Man de yëkkati naa sama ñaari loxo. Waaw, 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 lu yëm ma ci yëkkati bis ni ki tey nag laa wax, lépp lu dëppoowul ak dëkk bi jaayante na ni dootu kenn du ko fi def. Lépp lu dëkkoowul dëkk bi bis ni ki tey ci guddi gi jaayante na dootu ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu tàllal ñu ñaan rek wala ngeen xaar toog leen fi toog.
Di santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi, ndax niñ ko baaxoo di waxee rek, dañuy wax ni ñu mën a wax, dañuy wax ne xëy na lii sax lu ñuy jomb, waaye nag du lu ñuy jomb, ndax du suñuy jëmm, jëmmi sëriñ bi la. Ginnaaw jëmmi sëriñ bi la nag, moo la tax a jóg fépp fooy jëm, moom moo lay tax a jóg, moom nga fay wuti, moom nga fay liggéeyal. Li nga sëñ bi say wax sànq rek ci sa njalbeen, li ngay liggéeyal Sëriñ Touba, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort, ndax ñu mel ni yow soxla nañ ko lool ci fit wi ak njàmbaar gi ak xam-xam bi ak xam ni nit war a melowoo fii ci dëkk bi, nga di ko jottali foo toll, di ca nekk foo toll, ba saa yu njombe amee wala yennet yu bari, xel yu bari daj la, dañ lay woo ba sa téléphone sax day mujj planqué ndax ay appel. Lu koy waral: sëñ Moustapha xanaa yëgoo nangam, sëñ Moustapha xanaa yëgoo nangam. Ngeen di lijjanti waxtu wu nekk, di wax di ci jëm, di dox di ci jëm. Dinañ koy faral di leeral, bari na yuy war a am yu bari yoo xam ne bu tàbbee ci seenum nopp, balaa muy am seen bakkan ngeen koy jaay, jaral na leen lu ne. Rajo yi soxla la lool, Télévision yi soxla la lool, waaye ñàkk a soxla dëgg tax na doo mën a composé ak ñoom ci lu bari. Ba tax na béréb yu bari suñu noppee nangoo dégg dëgg moom nga bàyyi leen fa dem. Loolu xamees na ci lu bari. Saxum Touba mii am na télé bu muy jàll, ngeen xam ko, muy Lamp Fall la ko tàmbalee. Waaye la ko jiitu ca ay Soxna FM, la ko jiitu ci Dunia, la ko jiitu ci Sud FM, muy ay waxuwaay yoo xamante ni yu fi jaaroon la, booba sax àgguñ ci ay télévision, ay rajo la woon. Lépp jaar nga ca di jàllale message yoo xam ne day wane nan la ab murit war a mel. Te loolu lépp itam teg ko ci njàng mu sell, ndax ni nga wax sànq, Arabie Saoudite def nga fa 11 at, du benn fan, du ñaari fan. Loolu yëpp ñu bari daanañ dem dikk di wane am njàng ak complexe, di guddal ay sikkim, di gàttali tubéy ngir wane ni dañoo jàngi woon, te fekk ndeke dañoo jàng waaye xamuñu. Yow nag bi nga ñëwee nga gën a wane Sëñ Tuubaa, melokaan wi di wenn, nit ñi di la safoo waxtu wu nekk, di la woo fu nekk. Su la neexoon sab jotaay jafe lool, seer lool, ba nga xamante ni kuy ñëw day am ay protocole yu mu war di jaar, ñu naan leen nangam ngeen di joxe, waaye yow nga ni gratuite, addiyee Sëriñ Tuubaa. Def ko itam ci ay rajo, liggéey fa ay weer, joxe ko fa hadiya. Loolu nag kon bu ñu ko amee nii, suñu xol day sedd guyu, suñu xelit di dal. Nga soññ ñu itam nag li ñuy wax fi nga wokk foofoo xasen mooy li fi am, ndax ñun say ndaw lañ, rakk gi ñuy wax ci suñu diggante ngir bokk ak waajur, ñun xooluñu loolu ci sa jëmm, ñun jëmmi waajur lañ lay xoole, nga jàppee ñu itam jëmmi doom. Kon duñu ay mag ak rakk mukk, xalaatuñ ko. Ñun waajur nga, kilifa nga ci ñun. Fu ñu nekkit yéen ñu fa bàyyi, yéen ñu yombalal, yéen ñu jàpp ndalal. Su ngeen ñu dee dégg ci lu mën di doon it, daa fekk muy lu leen neex rek, ndax leneen lu mënoon di doon it bu leen neexee ngeen teg ñu loo xam ne xañ na dootuñu ko tal sax. Loolu nag tax na wet gii ñu nekkee moom fii ci Daaru Rahman, wala bokk yoon Daaru Rahman, ñoo ngi lay jàppale ci liggéey boobu, di ko liggéeyal sëriñ bi comme ni nga ko waxee, ndax lépp luñ ciy def dañ koy liggéeyal sëriñ bi rek. Te ndaw ñi ngay gis di soxna yi wala di góor yàlla yi, ñi ngi jéem ci ñoom suñ kemti laaxi kattan. Liñ ciy jéem it mooy fexe ba njàngale mag ña, ni nga ko waxee woon, muy dellusiwaat, ndax des na gis sax te deesul xam li waral lii, ndax laxasaay yooyu ngay gis nga di ko wax sànq mi ngi ci biir daara ji. Tout tànk yi ñu ngi nii, daara Tuhfatu nga nele ma jàkkaarloo, nga xam ni biñ demee ba liggéey bi xaw a xat fii, dañoo yaatal daara ji, tudde fee Tuhfatu, fii di Jaalibatu. Diggante penc mii moom muy fii nii ñu tudde ko Kawsara Fall ngir suñ digganteeg Cheikh Ibra. Waaye itam tout tànk yu soxna yee, diir bee ñu toog ko su néew, soo laajoon lim bañ fa jàng ci ay Tuhfatu dana bari lool. Góor yàlla itam noonu. Kon programme bu xasaayid ak programme bu alxuraan ak programme bu jéem a tarbiya moom mooy ñett yi nga xamante ni moo composé daara ji, mooy li fiy dox. Tarbiya googu nag xaj na suñu doole bariwu ci, ndax niñ ko bëggee bu ñu sañoon melo yi dina gën a murite lool, ñëpp ay caaya la ñuy sol ak i forog takk seeni ndigg. Waaye xam nañ ni daanu dajul suuf ji ñuy wax moo ci am. Te am na ñoo xamante ni duñ la jàppale itam ci wowu melo, yow yaay jéem rek sa kemtilaahi kàttan ba fa sa man-man yam rek. Waaye bu ñu sañoon dana dajale kapp, waxuma la daara ji waaye koñ bépp sax, waaye dëkk bépp sax. Ndax li nga wax sànq ci complexe ak merow murid saadix, dinaay faral di ko nettali. Dafa am benn nit boo xam ni dafa mës a bokk ci ñi jànge woon Xelkoom, sëriñ bi defar leen, di leen tarbiya comme niñ ko xamee melokaanu Xelkoom. Waaye benn bis mu dugg Ndakaaru, nekk fa di sol ay baylaata bi ki caayam, di xëy Sandaga, di liggéey liggéey bu yàgg ba def fa luy bëgg a mat ay 6 weer. Waaye mu mel ni dafa seetlu ni ñam fay fekkanteel weneen melo la ñuy melokaanoo. Bis nag ñoom ñi ngi ko naw lool ci aw melokaanam, respecté ko lool, wormaal ko. Amuñu lu dul benn bis rek mu xëy si sol ab jiinam ak ab tiset, Gaa yi xàqtaay mu daal di ni leen ni ngeen a bañ ma nàndate dong. Xam nga loolu si day lu xorom, da ngeen a bañ ma nàndate rek. Ndekete moom melokaan wii nga xamante ni moom la gis ñee di ko melowoo, moom lu gaaw gaaw fuq na bëtam ba mu jàpp ni nekkul ci dara. Dama koy faral di wax ci suñu melokaanu murit saadix wii Cheikh Abdoulaye Lahat mi nga tudd sànq, buñ nee bàyyi laat xel yépp dem ci moom. Baat bi jëfin wu yéeme la woo xam ne seetlu wuñ ko, waaye coleenuk Sidna Jibril la. Ndax wax nañ ni Sidna Jibril bu mu sànni ñëw ci ku tedd ki meloo Sëñ Abdou Karim Touré lay melowoo. Te Sëñ Abdou Karim Touré moomu wax nañ ni turki njaareem yii ñoom lañ daan sol bañ di ko tuddee turki njaareem. Baylaat ñu ni baylaat, Baay Sohaybu ñu ni Baay Sohaybu, ngir lan? Ngir lañ ko doon sol. Yaatal mbuma lool nga xam ne du natt sa ay cër, mën a denc loo xam ne itam dana suturlawu ba kenn du xam ne daraa ngi ci yow. Waaye itam du la seene ci aw tàngoor, du la seene itam ci liggéey, doon itam du yére yoo xam ne da lay naj ba doo mën a toog, boo toogee muy yëngatu wala mu di la seene. Yooyu yëpp doon expérience bu kawe boo xam ne ñoom am nañ ko ci nan la ñuy jekkoo suñu bopp ba pare soog a jekku liggéey bi. Ndax nit buy jekku liggéey bi da koy waajal. Loolu yëpp kon mooy li nga leeral fii nii. Soxna yi tamit yaa ngi ciy wax, yaay faal yaa ngi ne ànd ak ñun ci liggéey bi, mag ñaa ngi nii ànd ak ñun ci liggéey bi. Dañ koy faral di wax lu bari ni néewaana looy gis jotaay boo xam ne boo xoolee gis ci ay boroomi bijjaaw, gis ci ay ndaw yu meseuragul, gis ci ay ndaw yoo xam ne mesure nañ. Ndax ñaare ñee dañuy ànd jëm ci lee, ñee ànd jëm ci lee, ñee ànd jëm ci lee. Lii nag ñii ma la wax ñëpp ñoo ko composé. Suñuy waajur ñoo ñu ne ci ànd waxtu wu ne, di jigéen ñi di góor ñi, ndaw ñi itam nga dolli leen. Ndax lii ngay wax ñi ngi koy faral di dégg lu bari, waaye da nga leen dolli lu kawe loo xam ne war naa yeesalaat seeni pas-pas. Te it ni nga yëkkatee sa loxo noonu waxaat ak jaayante ci ñu jaayantewaat ak Sëriñ Tuubaa, loolu mbokk yi nañ xam ne du lu ndaw. Buñ ko def rek yëkkati suñu loxo te du dëgg ci ñun. Dañ koo war a dëggal, dañoo war di waxtu wu nekk ñu yeesalaat suñuy pas-pas ci Sëriñ Tuubaa, ngir ni sëriñ bi bëgg ko ni mel waxtu wu nekk ñu ni mel. Ndax sëriñ bi laa daan wax, am na kum daan wax ci jigéñaal yi, diw muriteel, dañuy bañ a jaar ci tur, diw muriteel, diw muriteel. Xanaa xamoo ni murit li muy neex neex muritee ko dàq. Murite nag kon aw melo la. Murite nag góor dana ko def, jigéen dana ko def. Mooy ci sa comportement. Style bii ñuy teg tamit buñ ko defee wala comportement bi, njalbeen gi di nga gis ku lay complexe loo, yow da ngaa màggat wala fii nga jëm wala ni nga mel wala nangam. Waaye diir bu gàtt li nga wax rek moo cay mujj, day mujj naan moom de damaa neex ndax dafa yiw, moom de dafa simple, moom dafa mel nangam. Te fekk la cay complexe loo ba bañ bëgg laa wàññi ca loola mooy dañuy bañ rek nga wane loo xamante ni ñoom seen gàcce lay doon. Su ko defee ñu bëgg ngeen ànd maase ci ca na ngeen nekkee. Li ciy dolli ko itam mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci booloo googu. Loolu nga koy wax tamit maa ngi koy misaal ci béréb bii. Ma ni leen kenn ku nekk boo tàmbalee bay ci sa yow tànk doon sa Tuubaa ca bopp kanam, sa Tuubaa ca kanam ak bopp. Yaakaar naa ni Tuubaa ca kanam mooy waa Tuubaa. Bañ naan soccet jatul da ko fekk jatu bu yàgg. Lamp bi ma def ci buntu kër bi lee mu am fi 10 at wala mu ëpp ko. Dem nañ ba Touba ci kanam ni kenn ku nekk na génn làmp ci buntu këram. Seetal buntu kër bi itam bañ man fee toog nii, yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Liñ leen di woo di ci waxtaan ak ñoom toujours ci ñuy boole suñuy hadiya, bokk na ci di wut ay poubelle yoo xam ne dañ ko war a teg ci mbedd yi. Bu jaree sax ñu am suñu sareetu mbaam boo xam ne mooy tuuri mbalit, fay dootuñ ci fekk. Loolu lépp alal rek moo koy def. Kon jeex na. Waaw kay, mi ngoog sareetu fas wala oto, yooyu yëpp da cay am solo. Su ko defee loolu dina tax lu bëree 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 bëri ci lu ñuy manqué yu nekk ñu mën koo mottali ci suñu bopp, te duñ ko soxla ci ay état, duñ ko soxla ci kenn ku dul ñun, ci suñuy poos lay doon. Ñu gis ne tamit di jëflanteeg nit ñi ci di leen laaj ak naan lii, nit ñi dafa am ñu ñuy jàngateeg nu ñuy gisee. Ay gis ni laajte bi bari na wala joxe bi wala nanga wala nanga, waaye nañ xam ni laajuñu kenn def ci suñuy poos, laajuñu kenn jëmale fenn itam. Dañoo war a ànd di liggéey Serigne Touba, te ñu xam ne am na loo xam ni lii ñu fi doon xewloo yëpp, moo xam café la, moo xam lu mu mën a doon, benn nit rek mën naa làmb poosam génne joxe mu mat sëkk. Waaye dañuy bëgg mu yaatu, kenn ku nekk def ci sa dërëm ak saw ñaar dërëm ngir mu ëpp barke.
Loola rek a tax ñuy laaj lu ñuy laaj lu nekk, loolu lañ ci jublu. Li ciy dolli ko itam mooy ñu gën a santaat bu baax sëriñ bii toog te di ko ñaanal bu baax, ndax liggéey bu kawee ci la nekk. Te waxtu wu nekk bu dul woon ku nekk ci sëriñ bi dañ naan ci danger la nekk, ndax koo xam ni lépp lu ñu tëll xel yépp ci yow la ñuy daj. Ñoom ak sëñ Hamsam, sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Samatam, sëñ Souhaïbou ak ñeneen ak ñi mel ni ñoom ñëpp, ngeen xam ni jéego yu mel noonu saa yu amee rek xel yi daj leen. Loolu kon dafa am lu leen Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo. Ni nga ko waxee sànq tamit noonu la demee, waxtu wu nekk yaa ngi bay sa waar ci li la war. Yàlla na yàgg lool Jaxate Kaba. Di ñaanal mbooleem ñi fi teew ñëpp, di sant itam mbokku dëkkandoo yi, mbokku taalibe yëpp, di sant itam sëñ bi nga xam ne moo doon defaral liggéey bi, di ko ñaanal suñ borom defal ko lu kawe moom tamit njortam. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bi. Mel na ni ay ruux nga doon waxal, ndax néewaana mbooloo mu mel nii dajee fi te du ngeen dégg noppi leen. Kon loolu li koy def mooy ruux yi nga doon waxal. Waaw, looloo tax déggoo kenn ku sëqat wala ñu naan déglu leen wala ñu naan noppi leen. Gis nga kon ñun lii daal mooy sunu doxiin, moom la ñuy ñaan nga ñaanal nu mu gën a jëm kanam, ñu ànd ko itam ak ñoom rek. Te liñ leen ci yéene ba tax ñu koy ànd ak ñoom, suñu borom def ci lu kawe njort, ndax suñ ci gaawoon a mer wala dara dañ naan nañ dem rek suñu yoon, duñ ci ànd ak kenn, ndax ànd ak nit dafa jafe, rawatina muy mbooloo, rawatina ñii doon say waajur, ñii doon say rakk, ñii doon ñeneen ak ñeneen. Waaye daal kon xol sedd na guy Jaxate Kaba. Xam na ni dafa guddi, waaye liñ ëmboon ci wax ko ci xol bu sedd kawe na lool. Ñu ngi koy wax tamit ci am na daayira bu fi nekk boo xam ne mag ñi ak ndaw ñi yëpp, muy Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim nag tur wi mooy kon kuy liggéeyal aji liggéeykat ji muy Serigne Touba. Loolu nag kon ni nga ko waxee rek, tàmbalee ko ci suñuy bopp, ci suñuy melokaan, ci suñu koñ, ci suñu lépp. Buñ ko defee ñëpp roy ñu ci loolu, yaakaar naa ni dana gën a tawféexe. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di jégalu bu baax a baax ci kaddu yi.
Dama munta jeexal rek te sant leen bu baax. Li nga wax lépp dégg nañ ko, xam nañ fi nga nuy xool, waaye dafa am koo xam ni loolu mbirum biir la, duñ ko mën a wax ci kaw, waaye Abu Madiana thaqaafa moo ko yore, moo tax mënuma koo bañ a tudd. Sëñ Abo kët du jaadu wala du mën a nekk sax lay wax rek ci gàttal. Il faut nga sànni ci kàddu. Waaw, loolu nga sànni ci kàddu rek, jëmale ko ci bu dee 2 minute wala 3 minute rek, ndigal lay doon nga ñëw def ko mu jëm ci ñoom, te lépp ci sëriñ bi la. Ndax mu ne Abu Madiana thaqaafa am na lu tax ma wax ko, loolu ma nga ca kanam. Yow mii lu jiitu tey ma tuddi la, ñu bari xamuñu ko, wala boog mbooloo mi ñoom xam nañ ko, xaw ma xam ngeen comme déet. Sëñ maam sëriñ mi Sayful Muridina laa ko tudde. Waaw, Sayful Muridina, loolu nag jiitu na tey, yàgg na, moom laa koy wooyee. Sayful Muridina mooy jaasi murid yi. Waaw, mu nga ne Sayful Muridina, man maa ko tudde noonu. Yàlla na doon la jaasi Seydina Ali yu doonoon, yàlla na ko doon ci lislaam ak ci yoon murid, incha allahu rabbi. Sayful Muridina maam Serigne Jaxate. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Wax ji nga wax lépp, soxna itam li mu leen wax léegi rek, ndax feeñal na fi loo xam mooy firndeel ak mbooloo mi toog, mag ñi ñëpp amul sax sëqat sax nit defu ko, te loolu yombul. Waaw, kenn koo xam ne bu la dara mattoon sax dégguñu mu yëngu. Kon nag lii ngeen nekk na jëm kanam, dem leen ba ràññi ko ci, bañ di leen ci roy. Mooy lan? Lii ngeen jaayante, ñu yëkkati jaayante ko suba, fas yéene leen ko jaayante nag mooy loo xam ni boo mënee def, boo mënul def. Sëñ Tuubaa li mu def lépp da koo jaayante ak Yàlla yonent bi. Kon nag jaayante waat ngeen, yeesal sax ngeen def fee, jaayante woon ngeen. Kon doon leen royukaay yoo xam ni ñëpp dañ naan lii de danañ ko tegaat di ko xool. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax nag, suñu xol sedd na ci yéen guy, nu fas yéene koo ànd rek noonu mu ko waxee. Waaw, barab yow muy wax ñu jaar yëpp ba ci Lamp Fall googu mujj tudd, 2 at Yàlla yoo xam ni ñu bari ci la ñu xool Saxum Tuubaa, maa sos tur wi doon ko fa def. Waaye nag du woon damay liggéey ñu du ma fay weer.
Dama doon jóge fii Touba di dem di ko def àjjuma di dellu si def ko addi Sëñ Touba. La ma fa nekk lépp la ma doon def addi Sëñ Touba laa ko def. Dunya it noonu laa ko fa def, mosuma caa fayee ko dara. Du woon dañ may employé, déedéet, man Sëñ Touba rek ma mën a employé. Waaw, loolu addi laa ko doon def, waaye du koo xam ne da ngaa nekk ci rajo wala télévision di liggéey ñu di la fay. La ngeen daan gis Saxum Touba addi Sëñ Touba la doon, ni mu ko waxee léegi. Kon noo ngi leen di sant leen gërëm baax Cheikh Abou Madiana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey ziyaara sëñ bi, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Suñu nuyoo boobu nag ñu ngi koy dugal ci sa biir nuyoo bi nga xam ne nuyoo woon nga ko tamu matale lool. Di jéggalu nag kàddu yi, xanaa kàddu yi ndigal rek, waaye amul ci genn wet guñ ko war a mën a xoole rek bañ war fee mën a yëkkati kàddu. Waaye kon ñoo ngi koy tuubal mboolem ñëpp, di leen ko tuubal bu baax a baax, fas yéene jëfe ndigal li. Xam naa li ma yëg ci waxtaan wi di ko jàng ci sama xel mooy waxi nit la, waxi nit. Bu ma nee waxi nit nag mooy wax la joo xam ne fu waay toll cim xelam rek mën na ko jariñoo. Doonul ay arab, du ay français. Wax la joo xam ne ci nit ko xam dëkk bi, xam nit ñi muy waxal, jëmale ko ci ñoom, te mu leer ko ni nii mu ko génnee, su ko ni génnee dinañ ko ñu xamee la. Maanaam kon doonul waaraate nii, waaye am njàngale la. Maanaam di la jàngal nan nga war a nekk ci dëkk bi. Kon li ci des mooy dañoo war a jàpp ne leçon la bu ñu jël ñu tegal ñu ko ci tableau bi, bindal ñu ko. Léegi li ci des mooy jëfe ji, te xam ne ko fi toog ba dégg ko ba noppi sëñutoo def leneen lu wuteeg loolu, ndax loole loo defete ak tay la. Ndax yonente bi daa wax ne inna Allaha wadaa an ummati alxataa wa nisyaana wa mastukrihan. Sun borom ñett yi du leen ko topp, da leen koo dindil mu njuumte wala fàtte wala luñ la forcé. Waaye yii bu xësee am yooyu day daal di dàqu, ndax xam nga fi mu ne nii da ngay daal di xam. Boo xësee xam nag da ngay wuute ak ku xamul woon. Kon bu boobaa li ci gën a njëkk mooy ñu xam ne ay leçon la yu ñu jox. Te lii tamit la fi la sëriñ bi nekke woon ak nit ñi, mag ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon. Dafa am benn naaru gànnaar boo xam ne da koo mas a wax naan ala mil ila daari salaami wa tuuba iza xifta min rayni zabani xutuuba li tanzura wala fi xawsi zamani bi nazratin tanaalu biha xusnal maabi wa tuuba. Tuuba lahum wa xusna maab googu ñuy dégg ci alxuraan, ku nekk Tuuba te bëgg koo am, loolu la sëriñ bi doon waxtaanee, doon ko jàngale. Ndax ku ne mën na fee nekk ci dëkk bi fii ku ne, waaye ki fi nekkee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëgg, loolu mooy li am solo. Kon lañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne la sëñ Bay Jaxate waxoon ni sëriñ bi day woote, Iblis it di woote ni hey, ku nekk ngay wut ka muy yóbbaale moo nakamu, ku nekk am na këram, kum jàpp yóbbu këram, ku réere kër ya danaa jug wax ko kër ya yumu, kee ajjanaa di këram, kee naari moo di këram, ku wuy ji seytaane boo dee saw yaram xuyumu, nan wuy ji Bamba mi kenn dul fab nitam di xuyum, seytaane mi moo di noonu waaye yàlla jumu. Kuy woote ngir nar a xéewal wuy ji ko gën a yay, di wuy ji kuy woote ngir nar laa alak bandamu, buñ jënde bambaati lëf ngir Bamba moo gëni ndey, moo gën nijaay ak i baay ak soxna yuy baramu. Di toppatoo ndigalam xam naa ni moo gën a war, di xëy di daagoo kanaa taaxu moreel ma fu mu. Kon yu bari yu ñuy def amul solo, dañoo war a xam li taxoon Sëñ Tuubaa sañ ci dëkkam bi, ñu jéem a nekk ci loola. Sëriñ bi daa wax ne ñi ma topp ñaare xaaj lañ ba ñett. Daan ne ñi nga xam ne mooy ñi ci jiitu ñoo ma gënal, ndax ñooñu de al arwaahu junudul mujannada, ba suñ borom jalee roo yi foofee laa leen xoole, ñu xoole ma fa, xam li ma tax a jóg, ñu ànd ak man ba ma ñëw ci àdduna ñu topp ma. Ñooñu nekk dañuy benn yoon ci li ma bëgg. Daan ne ñooñu de noppal nañu ma, ndax du ma awma lu may seet ci ñoom àdduna, awma lu may seet ci ñoom ëllëg yawmal xiyaam. Daan ne ñeneen ñi ci des mooy ñi nga xam ne damaa ñëw ci àdduna ñu seen ma, biñ ma gisee ma woote ñu ñëw topp si ma. Ñooñee ba ñu ñëwee xam la leen indi, teggiwuñ seen bët ca loolee ba am nañ ko. Ñooñee it noppal nañ ma, waaye kuréel bu njëkk baa ma leen gënal. Nit ñi ci des nag mooy ñi nga xam ne dañoo dégg sama woote daal di daw ñëw, waaye ba ñu ñëwee privilège yi àddina yii ak neex-neex yii nii yóbbu na seenub gis ba xamatuñ li leen indi woon ci man. Ni ñooñe nag bu yowmal xiyaamee li ma sun borom defal ci lay soppaliku ndox ak saabu di leen ca sang. Ku ko def xama ne kon defalu gënal Serigne Touba.
Ndax Sëñ Tuubaa li mu daj ci noonu, buñ de bu dara desul lu dul bu yowmal xiyaamee mu wëlbatiku di ñu sangaat, loole ku ko def wayadi lu dul ak wayadi nekkoo ci. Te noonu danoo war a weesu foo la Sëñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon, bu ëllëgee yowmal xiyaam fa nga xam ne ku ko fa féetewul féetewoo ko fa kenn, féetewoo ko fenn, te mooy fas yéenee fexe nekk ci li nga xam ne boo ëllëgee bu taxawee ñu daan ne ana Ahmadul Xadim, kenn ku nekk ci ñoñam di jug di ramm di jug di def ba ñu ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba tey jii ñi ñu bokk ak ñeneen rek ñooy jug di wuyu. Daan ne bu boobaa ñu daan ne kookee mooy Ahmadul Xadim di ko tagg. Daan ne bu boobaa de ku ma féetewul foofu féetewoo ma fa kenn, kenn ku nekk loo waye di waye di waye war ngaa fexe ba féete ko fenn. Kon loolu rek moo doonoon leçon bi. Di ci jéggalu nag bu baax ci kàddu yi, di la sant nag sëñ Moussa bu baax, ndax aw fas bu dee daw te déggul ali mu wàññiw xelam, kon balaa moo sori. Ñu ngi lay sant ndax liggéey bii ngay def daa war ñëpp. Wax nga ko ci sa tàmbali ni murid yi laa koy defal, sëriñ bi laa koy defal. Dëgg la, nit ñi dañoo war a xam li tax sëñ bi sanc fii. Am na kilifa gu baax nee na Sëriñ Tuubaa nga xam ne dëkkam bii ni mu ko fonke, foo geesu gis ko, kenn ku fi nekk war nga koo bàyyi xel. Yaa ngi dox ci dëkk bi di tasanteeg Serigne Touba foo mën a toll, xam ne ku la ne Serigne Touba am na jotug nekk ci biir suuf si, war nga koo mën a weddi. Amul jotug tëdd ci biir. Daa mas a toog ci njaareem ba mu yàgg saxaar gi romb di piip, ba mu yàgg mu romb di mu koy dégg feneen. Mu ne daa mel ne saxaar gi ngeen doon dégg léegi moom ngeen di déggaat fële. Ñu ne waaw, mu ne leen noonu rek laa demee, bu ngeen moom dompee dégg fii rek maa ngi feneen di yëngal. Kon sëñ bi amul jotug nekk ci suuf si. Waaw, boo xamee ne nag nekk nga ci dëkk bi, foo tourné tasanteeg Serigne Touba, nga bëgg fee nekk di fi nekk loo war a nekk, nekkewoo ci li nga war a nekk. Yooyoo waral dee yu gaaw yi di am. Sëñ Cheikh Sidi Makhtar daa am buntu bind bu mu ñu doon jàngal, moo tax mu ubbi Baqiya. Waaye la fay faatu, sëñ Moustapha mi am na lu mu ci bindoon, yaakaar naa 855 personnes chaque mois, xam ne lay faatu jaaduwul. Te loolee lenn waral ko lu nekk fi lu ñu fi war a nekk rek moo tax moo ko waral. Su ko defee nag la sëñ Soxna bu waxoon moo cay am. Lam daan wax naan ku def nangam dem sawara, ku def nangam dem sawara, ba mujj am ñu ne moomut sawara, day wax rek moomut sawara, lii mu naan koo def nangam dem moomut sawara. Mu dajale leen ba ñu ñëw, mu ne leen dégg naa ngeen ne moom ma sawara, dëgg la moomu ma sawara, te bu ma ko moomoon kenn du ca tàbbi. Daan ni waaye damaa xam ne Yàlla suñu borom mi ko moom dara safu ko, te li mu wax kenn mënta tee mu man koo def. Bëgguma nag ngeen di def lu leen fay yóbbu, te lii mu leen digal ku ko ci deful mu yóbbu la sawara. Lii doo nga tax may wax. Kon ñoom ñii di wax it loolu doo nga tax ñuy wax. Yàlla na nu Yàlla suñu borom nag defal tawféexi dégg wax ji te am tawféexi man koo jëfee. Barkeb Seexul Xadim. Moom mii nag maamam da baayam wayjur maamam da daan wax naan lu la ab añam jomb lu ne jëf ko dalay ta, waaye ku nërta am ndimbalul Serigne Touba lii mu dégle ci dëkkam bi doo ko def. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ja'alani llahu wa iyyakum min allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Abo Madiana Soxay bu, jërëjëf. Waaw kay sëñ bi, ñu xam ne itam sëñ Babacar Seck mi, waaw, moom it ci liggéey bi la bokk, ñoo ànd liggéey bi lépp. Waaw, comme niñ la ko waxee woon rek, moom it ci ndigal yooyu la nekk, ci lay dox waxtu wu nekk di ci liggéeyal Serigne Touba. Moom daaraa mi ngi nii rek, moom it daaray alxuraan ju mag la yor di ci liggéeyal Serigne bi. Moom it ñoo ànd liggéey bi waxtu wu nekk, muy koor, muy kor yi, muy lépp ñoo koy ànd. Leetu xadara gi ñuy amal fii ak lépp. Waaw, ñoom daal ñoom ñëpp a ngi nii daal, ñu ngi lay safoo bu baax a baax. Moom fekk na la fa ba tàyyi. Waaw, moom miinante ngeen bu baax a baax, waaye ngir wane ne rek ñoo bokk liggéey bi. Kon ñu jox sëñ bi moom. Waaw kay, bismillah.
Waaw, dafa bokk yi koy war a seetaan rek ëllëg ñu xam ni mbir mi moom li ci ëpp solo, wala ku koy gis ëllëg déggaat nga loo xam ni résumé na lépp. Kon nag noo ngi lay ñaanal ñu ñaanale maam Serigne. Liggéey bi nag dafa am lu ci feeñ, mooy ab tàmbali la, ab tàmbali la, te wax ji dees na ko waxaat. Foofu laa mën a yem. Waaw, wax ji dees na ko waxaat. Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax ci daara ji. Yàlla nañ ciy daje tawfeexi suñu borom. Mboolem ku fi teew nag xol yëpp sedd na, waaye li am solo mooy nu xam ne bi ñu toogee fii li sëñ Abo wax léegi dégg ngeen ko. Nanu jàpp ni ku fi jóge ku ne loo defati lu weesoog li nu waxante fii, ñetti ngànt yi dootoo ko mën a am, ndax fàttewoo, xamadiwoo, forcé wuñ la ci li fi xew lépp. Kon yéen ñëpp xam ngeen léegi lii neex kay nu toogaat fi beneen yoon, mbooloo mi yokku, Nu seerewaat fi loo xam ne dañuy xam ni lii ko jur, te yaakaar noonu lay demee. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Bu ñu waxee rek li ne ci ñun kawe na lool, suñu xol sedd na guy. Sëñ Koso Sëy moom laa jox mbirum Saxum Touba bi ci saytu googu yëpp, mu ànd ak góor Yàlla gu taalube gu am yar ak teggin, muy sëñ Ablaye Sow. Bu ëllëgee bu ngeen ko dee xool di ko gis ci YouTube bi, ñoom ñii ñoo leen koy won, te loolu di ngeen ko gis incha Allah, ngir ñeneen ñi ko dégg itam mën cee jariñu. Moom daal li ma bëgg mooy li sëñ Abo wax, nañ jëf. Waaw, bu mu bokk ak yi nga xam ni dañuy bu subaa ngeen toog, ah mbir ma de ni mu neexee ak a neex, soxlawuñ ci neex gi. Xam nga li ñu ci soxla, ngeen jariñoo ko ba yëg ko ba jëf ko ba gis njariñ li. Waaye neexit bi moom terewuñ nag ku ko wax, waaye yitte li nu yitteel daal mooy li ñu fi doon waxtaan ñu jëfe ko. Kon sëñ Cheikh, sëñ Koso, mën nañ laa jox nga tënk kàddu gi, ñu ñaanal mbooloo bi incha Allahu rabbi. Ñaan Yàlla nag moom, ndax li semaine bu nekk la, 15 fan yu nekk, fu ko yittewoo rek dañ koy def bu soobee Yàlla, ak foo xamante ni war nañ ko faa def. Touba daal lañ bëgg mu daj, nga xam ne buñ toogee ak waa Touba ñëpp jot naan nag. Lenn laa la bëggoon wax sëñ Abo, sëñ Serigne, maam Serigne, sëñ Koso, ngeen baal ma ndax loolu bu jàlloon te waxuma ko dana xaw a doy waar lool. Mooy politique ci dëkk bii, politique ci dëkk bii, mbooleem lu tax nga di ko def, yow mi koy def, bu dee saakub ceeb lañ la jox, wala 20,000, wala café lañ leen jox, xoolal li ñu la jox ñaata la lay dundal, ñaata fan la lay dundal. Bu baree ba bari 10 fan, bu baree bari weer, 10 weer ak yer yépp sa borom kër lay dundal, wala sa doom, wala sa jarbaat. Liñ la jox ci politique lépp, te xaalis bañ la jox ñoom moomuñu ko, du seen salaire. Xaalis ba yow mii yaa dugal sa impôt foofa, ñu jëlaat ci xaalis ba di la ko jox. Politique moom bëgg naa cee wax bu baax. Li tax ma di ci wax mooy lan? Damaa bëggul wote, kenn terewu ko kenn. Man damay wote, ñëppay wote, yor saw carte dem bindu denc sa gaal. Bu waxtu wa jotee nga dem ba ca rang ba jot, wote dellu sa kër. Waaye nag suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mu mel ni ku yor ab surgaam, nga langar langar, ñu solal la yére yoo xamul lu mu niru, wala nga dugg ci kaar yi. Kooku ku yaakaar Sëñ Tuubaa ñàkk fayda noonu. Politique benn yoon lañ koy def. Su wote jotee bindu nga, am nga say carte, bu wote jotee nga dem wote. Bu dee mairie la, bu dee président la, bu dee assemblée, nga dem wote, gën dem sa yoon. Waaye nag jëmmi nag ñu ñëw fii yow gurgurlu ci naaj wu tàng jër, nga yore drapeau takk lu ma lu munta wax, kooku ku yaakaar Sëñ Tuubaa sax war ngaa jomb loolu, ndax da ngaa mel ni kooku taalibe kooku nga bom, te kenn koo ci jar ci ñoom amul. Kon nag leneen li ma ciy dolli ci wàllu googu mooy képp koo xam ni mënuma koo bañ a wax, ndax ñooñu dama cee bokk, muy ànd sàmm jikko yi ngeen doon dégg barki dem ci Ndakaaru, ñuy taxaw di marche ngir góor jigéen du fi am. Man mii ci ñi ko sos laa bokk, maa leen jëkk a yóbbu ci sëñ Muntaxa. Babacar Mbuub mi ngi di dégg, man maa ko yóbbu ci sëñ Muntaxa, mook Adama Mbuub ak kooku ñu naan Karim Xurum Xaax la xaw ma. Man mii maa leen yóbbu ci sëñ Muntaxa, ñu toog, sëñ bi jox leen ci ndigal, ànd ceeg ñoom. Boobaak léegi 6 at la, mbir mi tàmbaliwul tey. Kon nag wet googu it war naa cee wax, ndax sàmm Touba am na émission buy am ci sàq bi, maa ngi ko tuddee sàmmal Serigne Touba lim moom, sàmmal Serigne Touba lim moom. Kon na ngeen bàyyi xel itam jigéen ñi bu ñuy jaxasoo ak góor ñi, gone yu góor yi di leen teqale ak jigéen ñi. Mais koñ bi itam lu ngeen fi gis muy mel ni kuy nu lu ngeen xamul, teel leen ko wax. Yéen gone yu góor yi nag, man maa ko wax, c'est bon état ak ñëpp dégg, képp ku fi seen kuy nuru nuru loolu doo ko jébal police. La ngeen koy def, def leen ko ba mu suulu. Waaw, góor lu ngeen fi seen mu nuru góor jigéen, dóor leen ba mu tëcc, ngeen sànni ci àll ba, bu leen ci xaar kenn. Waaw, ku fi seen kuy nur nur lu góor jigéen, nur nur rek laa wax, dóor leen ba mu dee, ngeen sànni ci àll ba. Man maa wax loolu. Waaw, fii moom Touba du fi amee moom, amul benn werante. Képp ku leen di jàppale itam wala ngay def loo xam ne day tax lu nur ni mel da nga fi bëgg a dugal ci dëkk bi, wan leen ginnaaw ku mën a doon kooka. Politique bi nag bu leen ci kenn sonal. Ñi ngi naan élection locale ak maire ak nit ñaa ngi bëgg rey nit ñi. Dem leen ngeen defari seen ca marché ba, jaay, yaxantu, ñaw seeni séer, def li ngeen def. Ku leen ñëw leen ngeen leen talu leen. Bala maa nekk di politique ma dem siyaare jumaa ja dellu si. Ñàkk fayda mënut a topp loolu.
Sëñ Tuubaa li ngeen bëgg lépp moo leen ko defal. Ku ci ñàkk fayda ba toll noonu nag nga xam ne mérité woo ko. Waaw, waru leen topp kenn, kenn ngeen war a topp ku kenn ko fi topp kenn ku Sëñ Tuubaa rek mu lay gàllankoor ak ku mën a doon nag. Yàlla nu yàlla teew nu mën a sant ak ku mën a doon nga naan ci moom laa bokk ak ci comité am laa bokk wala amoo kenn doo kenn ku mën a doon rek. Roy leen Sëñ Tuubaa topp ci moom. Lu ci war a xam rek des na leen ko wax bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kii mooy Baye Idrissa, ma ni Baye Idrissa Guèye, moom it ci mag ñi la bokk. Moom mooy nodd fii ci jàkka ji, waaye lépp luñ nekk mu ànd ko ak ñun. Te gis nga ko, suñu kilifa la. Waxtu wi mën naa guddi ci moom lool, waaye teewul waxtu wu nekk nii la koy àndee ak ñun ci lépp, muy Laylatul xadar yi, muy yóbbu suukar yi, koor yi, muy liggéey yëpp daal. Waaw, moom sëriñ bi laaj na ko lool ngir taxawaayam, moom ak ñoom Baye Ndiaye mi ma la doon nuyooleel ak ñoom ñëpp rek. Waaw, ñoom it kon waaw ci liggéey bi lañ bokk. Waaw kay, loolu tax ma ne nañ ko mu kii, kon ñu jox si Babacar. Waaw, bu kii rek.
Waa kay, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ñi ngi santaat sunu borom bu baax, moom mi nga xam ni moo nu mayeen ñu tàmbali ci bisimillahi rahmaani rahim, waaye ñu mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg yëpp jariñu nañ ci waxtaanoom solo yi nga xam ni sëriñ bi mi ngi ko doon def, te loolu lu am solo la, te it liggéey la boo xam ni Sëriñ Tuubaa la koy defal niñ ko waxe woon léegi. Kon yaakaar naa ni ñun ñëpp dégg nañ li sëriñ bi wax, te it dinañ fexe ba jariñoo ko. Yeeslu googu nga xam ne ñun ñëpp def nañ ko, yaakaar naa ñun ñëpp kenn ku nekk def na ko pas-pasam, te it dana ko jaayante digganteem ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom da koo wax ci aw làmmañam, waaye ku koy jëf nag yaa koy fas ci sa xol. Defe naa ni sëriñ bi mboolem lim fi wax lépp, mbokkam, rakkam, xaritam sëriñ Abo Mariana bi mu ñëwee tënk na ko ba mu leer nañ. Waaye sëriñ maam sëriñ mi jàpp naa ni gàcceelul sëriñ bi, ndax mel na ni waar wi mu nekk di ci liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, ci la ko sëñ bi fekk tey dimbali ko. Man nag li ma ci gën a neex mooy ndaw yi ñuy tàggat te di leen tàggate ci xasida, ndax man bokk naa ci ñu soof ñoo xam ne loo wax boo tuddul xasida day mel ni tàmbalee goo. Kon ndokke Sëriñ Touba, ndokke Cheikh Ibra, dëkk bi moom boroom xam-xam la ko sance ak jàngale. Kon ku fi nekk rek di ko def yaa ngi ci li neex boroom dëkk bi. Sëriñ bi nag nii rek la war a mel. Xam nga léeg-léeg ma wax ko, gis nga nit ñi ñi ngi rawantee ci pas-pas yi, waaye am na ñoo xam ne damay wax ni bu leen neexan rek wano ndax niñ demee. Koo xam ne dañuy wax ni sa waajur bu ñuy lim ñi jëkk a jox seen bopp Sëñ Tuubaa ci la bokk, nga xam ne ñin ci mujj xam nga xam ne ñooy seeni leer, fañ leen xame ñëpp nangu nañ seen waliyu. Loola lu leer la. Kon loolu dafay mel ni da ngay gis ni mënta ñàkk ci yéen ngeen di ko def. Lii Sëriñ Cheikh Oumy moom Sëñ Fall di wax ni ñun ay doomi addiya lañ, waaye yéen ay doomi jaayante ngeen yoo xam ni naka jekk yéen a war a doon sayfu tariqul muridina. Loolu moom daa mel ni sax du lu ngeen sañ a bañ, ñaan gu nangu ci ngeen nekk. Kon Yàlla na sunu borom defal nu tawfeex ci barkeb sëriñ bi. Kon mi ngoog sëriñ bi daa laal point yu bari yu baree bari yoo xam ni li ci gën a neex sëñ Abo macha allah, wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil wa xar bi arsida, da nga koy seetlu ci waxtaan wi. Tënk na lépp. Sëñ bi waaratiwul, da doon jàngale ci ab tableau nga xam ne léeg-léeg mu laal dara da nga naan sëñ bi xanaa moom damaa gis, fekk dëkk bi la xam, xam waa dëkk bi, xam doxinu dëkk bi, xam ni ñuy def ba mucc ci loolu. Sëñ bi am na phénomène bu bees wa maanaam lu bëree bëri la, mu ngi ci dëkk bi nag di circuler. Mooy am na lu ñuy wax naar bi, naar bi expert la tudd, xawma expert. Carte ya nekk Ndakaaru ñu ko wax PMI, moom lañ fexe ba def ko ci téléphone yi, kenn ku ne di ko kurte kurtee sa téléphone. Dëkk bii bari nañu fi ne ñu ci gañe ay millions, te ñu ngi ak ñoom ñu bokk seeni bitik. Am na ñoo xam ne yàq na seen liggéey, am na ñoo xam ne tëj nañ leen kaso, Ndax xaalis nga ciy def bu weex tàll door a mën a gañe. Te loolu waat naa ci Yàlla ni boo jógoon fii léegi am na ku may dégg koo demee jëppi na ma ngay kurti kurti, moo koy tee nelaw, moo koy tee lekk, moo koy tee naan, moo koy tee durus Alxuraan ak xasida. Fu mu toll mi ngi ci naar bi kot koti, bu lekkee 200am bu xëyee nax yaayam fexe ba mu lekkaat yeneen 200am. Loolu boo lëggee na nga ko ci boole. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax, mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Saxum Touba TV. Lii lañ leen jëlale woon ci Touba Mahrousa, ci sunu jàmbaar ji Serigne Moustapha Mbacké Xaadimul Xadim, borom est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba naw lentewul. Fii lañ leen ñëwalan ci kër Serigne maam Serigne Jaxate, fii ci yoonu Daaru Rahman, maam Serigne Jaxate Baye Fall, waaye ànd ak mbooleem mu xidmatul xadim, waaye ànd ak bokkam yëpp ak dëkkandoo yëpp. Kon mbokk yi, lii lañ leen fi jëleloon, ànd ak Serigne Ablaye ci xarala gi, waaye àndaat ak moom ci defar beeg jekk-jekkal bi. Waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisimilah, mën nañoo tàllal ñaan. Amin.
Waaye nekk na wax amin.
Amin, amin, amin.
يا رب اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والشمل.
Amin.
وهب لنا التيسير والفلاح في الكتاب، وهب لنا ذرية تجدد نهج النبي المصطفى، وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح ويخدم، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات، ورفقة وهي إخوان لهم همم مع الوفاء بصدق في الأخوات، وكملا كل ما ننهو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن، ويسرا كل ذي تعسر يا الله، ودمرا كل أعداء تدرنا قبل وصولنا يا الله، والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم وقل بهات كل مسلم. اللهم صل على سيدنا محمد المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.